Naa soo xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge vite fait. 24 heures yéene kaay ne ma moo taxit Sall ngaari lam tooro moom président Macky Sall dellu na fa mu jóge woon ca double exécutif bala. Le Quotidien ne président Macky Sall kay deltu na ginnaaw, wax waxeet la daal di def, ndax moo ni fi woon daal dinay bàyyi poste premier ministre. Tribune yéene kaay ne ma Macky Sall ko waxoon defu ko, ndax del si waatal na poste premier ministre boobee. Critique yéene kaay ne ko en urgence nag, déggoo ma de, président Macky Sall en urgence lay andiwaatee poste premier ministre boobee. Laas yéene kaay ne ko en mode fast track day la président Macky Sall bëgg andiwaatee poste premier ministre bi. Tribune yéene kaay ne ko déet, fast track ba kay moo doxul. Moom président Macky Sall ngaari lam toro, la mu yaakaaroon la amul, la mu foogoo nit gisu ko. Moo taxit boo xamul fa nga jëm, dellu fa nga jóge rek. 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne président kay dafa xam ne nag daraam doxul, dara yënguwul ci réewum Sénégal. Dossiers sociaux yi ak politique yi ak wàllu koom ak judiciaire, lépp a ngi jabaa jolle ci réew mi, yënguwul. Dem na ba siisam bi moom président Macky Sall ma ngay yëngu, image am nag di tàmbalee yàqu. Nga xam ne nag fii ak 2024 ay élection bu nu génn dugg ca beneen ca la ñuy ne. Président Macky Sall faaw mu defaraat toogaayam, waaye tam xar kanam gi mu neex lool sénégalais yi. Laas ne ma déggoo ma de, poste premier ministre bi la ñuy andiwaat en mode fast track. Le Témoin yéene kaay ne ko la Tribune wax laay wax, fast track ba moo échoué, ndax nag ba mu koy supprimer moom président Macky Sall dafa ni woon rythme bi réew mi di doxee loolee la bëgg gaawantu. Bu ko andiwaatee nag dafa mel ni waaxu wàccang réew mi laajub dàmp laataa ndigg la baaxaat mu tàmbali doxaat. L'évidence yéene kaay daal di ne ma moo supprimer woon moo andiwaat la mu bàyyi woon di poste premier ministre. Lii la président Macky Sall andiwaat. Réew mi quotidien daal di may xamal ne del si waatu gannaaw gii am na lu ko waral de. L'Enquête yéene kaay ne ko bu leen ci dindi nag pression réel politique bi, ndax nag dëgg neexul, na mu dindee poste premier ministre bi baaxul woon ci moom, te président Macky Sall xam na ni lii gënul ci moom. 2 at ak xaaj gannaaw Mahammed Boun Abdallah Dionne ba mu bàyyee boobule poste, projet yu rëy yi ñu fi tegoon dara doxu ci. Xoolal ma TER beeg BRT bi, gas nañu réew mi ba ñu mel ni dëkkub kaña, dara yeggu fi. Te it président Macky Sall dafa taxaw suñu kanam rek, lu waay yor jor ko ko amatul na ku ko dékkul. L'Enquête ko di ne ma ba tey laaj ba samp mooy kan mooy doon premier ministre bu bees bii. L'Observateur yéene kaay xamal ne président Macky Sall kay la mu waxoon ne lépp day wëlbatikuwaat ci man, maay doon buur di bummi di dogal ak di jëfee la ma neex, deltu na ca ginnaaw de. Yéene kaay bi ne ma nag démb daal dinañ koy annoncé ci anam wu gàtt daal ne premier ministre day daal di dellusiwaat. Yéene kaay bi ne ma dëgg-dëgg poste premier ministre bii mu dindi, xam na ni mi ngi doon gàntal seenug liggéey. Ku nekkoon ca combaxtal ga ca bopp ba di coordonné liggéey ba manqué woon na lool, waaye président Macky Sall ba nga xam ni moo bëggoon defal boppam lépp it amatul temps, nekk président Union africaine ak agenda bu chargé, war a it coordonné lépp mënta nekk ci président bi. Laaj ba samp te L'Observateur samp ko am solo lool mooy ban incidence lay am ci élection locale yi. Te ay meeru ñëng mi ngi xam le ni Assemblée nationale dina yomb lool ci ñoom ngir ñu étudier projet bi. En tout cas Ismaïla Madior Fall mi ngi xam le ni mënta ñàkk nag ñu seyal gouvernement gii daal di tabaat gu yees. Sud Quotidien ne coow li da ngeen koo yëgul de, président Macky Sall day daal dinay armé wu kurpañ ba daal dina koy dankaat de ci wan kanam la jëm. Xam jéem naa expliquer ay ministre am daal lu waral dogal bii moom président Macky Sall ci Vox Populi. Guy Marius Sagna ci yéen kaay bi xamal kon yow président Macky Sall sa gaal gi ci boppam moo kaaya, xamul fu mu jëm fi mu toll nii. Fa nga jëm ak sénégalais, yow président Macky Sall ci boppam da nga koo xamatul. Président Macky Sall andiwaat na poste premier ministre, dina andi ay gàllankoor ci élection locale yi am déet? Tribune yéen kaay ne ma Bougane Gueye Dany day ma nga ca mairie bu Ndakaaru. Gëm sa bopp daal dina ñuy nag yóbbu xeex ba, yóbbu it ab recours ca ëttu attekaay bu kawe ba. Bougane nag fas yéene yootu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Yéene kaay bi la Tribune ba tey di ma xamal ne Abdoulaye Wade day ma nga ca tànku gor Macky Sall. Ay ndaje nag yu sennul fenn ma ngay am ca Versailles. Ñii xool nag yan feem la ñu fas yéene amal ngir élection locale yi mën a am, waaye ñoom it ñu am ci ndam. Waaye tam la ñu bëgg def faat Karim Meïssa Wade ba dootul delsi ci réew mi, bokk ci langue politique gi, nan la ñuy def ba contourner ko? Wax jàngoo L'Observateur ne ma ñay dox jàmm ci réewum Sénégal day daje nañu ak coalition bii di Wallu, waaye tam xamle na ni seen xel dal na ci. Sud Quotidien ne ma waaye Ousmane Sonko day fa mu taxawoon jógu ja, nee na charte non violence bi duma ko xaatim tey, duma ko xaatim ëllëg. Vox Populi ne ma Ousmane Sonko koy mer ba futtu la def. Ousmane Sonko nee na dañu koo bëggoon faat bu ñu seetaanoon bakkan ba kay. Grand Place daal di xamle ni Ousmane Sonko kay woona waa CUDIS ñooñee di dox jàmm, ne leen seet leen boobaak léegi métit yi nga xam ne Macky Sall teg na ma ko te man musuma xàcc jëmale ci kanamam. Macky Sall mooy président bi gën a violent bu Sénégal xam boobaak léegi. Comploté nañ ci man mars 2021, mbir ma nag daal di xëpp seenu kaw ci février ak mars. Ay char de combat moo waroon sama kër mel ni kuy surveiller Hitler. 25 juin 2021 ñu attaqué ma ci Assemblée nationale, man Ousmane Sonko. Tey jii nag ñu bëgg ñëw ne man maay nituk ay gi, duma ko nangu. Ousmane Sonko ci Libération yéene kaay ne imaam yi nañu wax Macky Sall dëgg, lu ko may ñu bàyyi ñu rek leen suñu bopp suñu ay problème. Laas ne ma problème.
Yaa nga ca ASER de. Gaa yi nee nañ kan mooy protégé Baba Diallo? Dakar Times mel ni ku sampub laaj. Alassane Diallo mi yi kan moo ko protégé? Ndax nag retraité na yàgg na, ba tey ma nga fa. ICS yoreel nguurug Sénégal 120 milliards. Le Quotidien ne ma Kabirou Mbodj day mi ngi ci guddi gu bër setagul. 6 weeru kaso yu muy tëdd lañ ko daal di daan ak 5 milliards yoo xam ni dina ko fay associé am yowoon. Le te mooy yéen kaay xamal ma ni ca poste finance it ña ngay jaabaa jolleel alalu askan wi. Lu ëpp 1 milliard ci suñuy koppar lañ fa détourné. L'Observateur ne ma tey laa lay xibaar loo umpale woon de. Am na drogue boo xam ni drogue violeur lañ ko daal di dippee. Mën nañ ko def sab kaas jox la nga naan, doo yëg dootin, da ngay mel ni ku faatu. Tribune yéen kaay daal di koy xamal ne lu toll ci 200 ci plainte ñoom soxna yi daal di dañ koy def démb, jagleel ko nag Amina Badiane. Le Témoin daal di may xamal ne am nag taximan boo xam ne faat nañu ko ci biir taxem ca Point E. Libération yéen kaay xamal man it ay waxtu dongu lañ ci teg ñu jàpp ñaar ñi nga xam ne ñoo faat bakkenu taximan bi. Ñu daaneel ak Libération ba tey mu may xamal ne kër Souleymane Haydara daal ku fa dëkk dëkkoo ci jàmm, ndax nag ay doomam la jàpp di sëy ak ñoom. Bañ ko laajee dafa ne ay jinne yu nekk Nigéria ñoo ko laaj 30 bopp golo, dereetu njabootam wala it lépp luy ndox bàyyee ko ci kanamu jigéen. Tës yendu leen ak jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Laata ñu yëkkati jotaay bi, Yacine, ñuy wàcc ci tali bi saytu dem bee dikk bi ñëwaat.
Aywa.
Voici Trafic News.